Buzz Communication, votre satisfaction est notre fierté.
Dikk nag ci waxtaan léegi, damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent, nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku rasulullahi ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di li déglu, mursal nga ci ñi ngay waxal, ñu yónni nga ci ñi ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla, lu am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fii maa aataaka Allahu daara laaxirata, loolu la sunu Borom wax. Loo am sàkku ci sa këru àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci addina it bu ko fàtte. Kon nag kuy wax ku ni war leen a wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen a wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi, ak nun ñe ñeneen ñii xale dikk ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, wa kulluhum aati yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen di ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi ale, lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaika lahum darajatul ula rek la leen di defal, daraja yi gën a kawe. Kon nag nun murit, suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci.
Buzz Communication, votre satisfaction est notre fierté.